Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen nuyu di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Comme ni ngeen ko xamee, vidéo courrier AdSense la. Voilà, mu ngoog, leer na yaakaar naa. Mu am quelques courriers yu fi ñëw. Xam naa avant ñëw ci courrier yi, ñu ñëw itam am na leneen lu fi ñëw loo xam ne tamit comme dañ leen ko war a yëgal, muy trophée Galsen Tube. Voilà, xam naa nag di nga ne Galsen kañ la am 100 000 abonnés? Waaw, amagul 100 000 abonnés rek. Voilà, trophée Galsen Tube, voilà, ñëw na tey, lañ ko indi quoi. Voilà, ñu xool ko. Mais après dañ leen wax balaa vidéo bay jeex, bu ma paree ci courrier yi, naa leen wax soo bëggee am trophée te amoo 100 000 abonnés. Trophée réel nag, lii trophée réel la. Voilà, su ma nee trophée réel parce que am na trophée yoo xam ne du nekk trophée réel, loolu la. Xaaral ma jël affaire bi bënd ko pour scotch si mën a dañ. Dinaa leen wax boo bëggee am trophée réel ci seen boo xam ni amagul 100 000 abonnés, fan nga koy jaar. Voilà, yaakaar naa mosoon naa ko wax, mais ci groupe WhatsApp ba yaakaar naa laa ko waxoon, je crois. Ñuy remercier waa communauté Galsen Tube. Ngeen fàttali ko vidéo bi passé, ñu ngi doon def tirage ci li nga xamante ni moom mooy ordinateur yi. Wala muy waa communauté Galsen Tube. Affaire mu mujj naa dëgër di. Voilà, mu ngoog, c'est bon, tout est bien qui finit bien. Waaw, mu ngoog. Lii moom toujours éponge la boo xam ne protection la rek, voilà, pour su daanoo bañ am problème. Lii carte de visite bu ndaw buñ ci boole ak remerciement boo xam ni dañ ko imprimer, directeur YouTube moo koy signé. Waaw, mu nekk benn fiche moom da ciy ànd. Su ma ko dëngalul, lumière bi da ciy tàppe. Su ma ko defee nii nga lumière bi du ngeen ko gis. Voilà, ngokk. Après trophée bi topp ci. Voilà, trophée bi nag, comme ni ngeen ko xamee, voilà, am na ci ginnaaw tamit beneen papier créat kii bi la, papier trophée bi. Voilà, ak kii chiffon pour nettoyage la, je crois. Voilà, léegi trophée bi moo nekk nii, jëndi toile bi. Voilà, comme ni ngeen ko xamee nag, trophée YouTube da ko wàññi parce que trophée gënoon na mag nii. Voilà, mais YouTube comme dafa gis ni trophée ñuy joxe dafa bari, ñu wàññi dimension bi tuuti quoi. Mais nag dañ ko doon defaree, lañ koy defaree ba léegi. Voilà, bu ngeen xoolee trophée, waaw, ma xool ko, Galsen Tube la. Waaw, mu ngoog, mu ngi noonu. Voilà, trophée Galsen Tube. Léegi nag, lan moo tax ñu mën a am trophée Galsen Tube fekk na Galsen Tube amul 100 000 abonnés? Loolu c'est très simple. Dafa am chaîne boo xamante dañ ko yor. Chaîne bi mi ngi tudd Sama Xalaat TV. Ñu siy def vidéo ak professeur Ousmane Ndiaye, mu ciy wax ci wàllum santé, di baaxee nit ñi li mu xam-xam ci wàllum santé, mu koy partager ay remèdes ci feebar yeeg, joxe ay conseils et cetera. Léegi nag chaîne boobu dafa am beneen chaîne bu ñu yoroon. Chaîne boobu bi mu amee 100 000 abonnés, bi ñu koy demandé le trophée, au lieu ma def ci turu chaîne boobu, ma def Sama Xalaat TV bi, comprendre nga? Après naa leen kon mi ngi si kaw nii, Sama Xalaat TV bi am na trophée. Léegi ma def Sama Xalaat TV. Trophée bi mu ñëwee, Sama Xalaat TV lañ ci def. Léegi nag Sama Xalaat TV moom moo matal 100 000 abonnés, def na à peu près 10 jours. Bi ma koy demandé trophée, xam nga mun ma kaa defaat Sama Xalaat TV di fi yor ñaari trophée yoo xam ne Sama Xalaat TV moo si nekk. Voilà, ma def ci Galsen Tube. Voilà, noonu la. Su fekkee da nga bëgg am trophée ci chaîne boo xam ne amul 100 000 abonnés, man tam nekk turu chaîne bi bokk, chaîne bi du moo am trophée, mais trophée bi day nekk ci turu chaîne bi. Looloo gën a jëpp, je crois. Voilà, li ngay def mooy soo chaîne bi nga xam ne moo matal 100 000 abonnés, su dee turu chaîne boobu nekkul ci nga bëgg, beneen chaîne nga bëgg, turu chaîne boobu rek ngay bind. Voilà, waxoon naa ko, booy demander trophée, su la neexee, par exemple tey seenu Galsen Tube bi su demee ba matal 100 000 abonnés, su ma koy demander trophée, su ma neexee du ma def Galsen Tube parce que am naa trophée Galsen Tube ba pare, comprendre nga? Am na beneen trophée bu ma amoon tam ci turu Pape Mor Lo, parce que ma am beneen chaîne tam bu ma amoon matal 100 000 abonnés, ma koy demander trophée, def ci Pape Mor Lo au lieu de turu chaîne ba. Su ma neexee bu boobaa Galsen Tube bi matal, ma koy demander trophée, comprendre, ma def ci Mor Lo tout court, comprendre, wala ma def ci idée de business, comprendre nga? Voilà. Léegi su ko defee, trophée bi bu ñu la koy jox, loolu lañ ci bind. Trophée bi ñoom du forcément chaîne bi am na 100 000 abonnés, turu chaîne bi moo ci nekk. Non, non, foofu jox nañ la liberté. Yow la ñuy wax lan nga bëgg ñu def ko ci trophée bi. Li nga bind, loolu la ñu lay bindal trophée bi. Trophée bi nag, seenu Sama Xalaat TV moo matal 100 000 abonnés, bi ma koy demandé, ma bind ci Galsen Tube. Moo tax trophée bi nekk ci turu Galsen Tube, te Galsen Tube amagul 100 000 abonnés. Noonu lañ koy defee. Mais kon loo continuer continuer, il faut nga am cent chaîne bu am 100 000 abonnés pour mën ko def. Voilà, yaakaar ko comprendre nga astuce bi. Waaw, loolu mooy li nga xam moom moo si nekk. Voilà.
Léegi nag ñu jublu ci li nga xamante ni moom mooy trophée yi ba léegi, bala ci non ñu jublu ci courrier. Balaa ñëw ci courrier itam, ba léegi ñuy préciser formation bi nga xam ne lancé woon nañ ko, muy YouTube Elite Gold. Bàyyi ci xel, 190 000 yi ñu ci doon duggee, le 30 bii di ñëw lay yem. Suñ passé au delà du 30, maanaam dañuy arrêté souscription yi, kenn dootu ci mën a dugg. Bu ñu demee ba jëmmi jamono nag, parce que lu tax ba jëmmi jamono, bu ñu demee ba jëmmi jamono, parce que dafa am temps bu ñuy jël boo xam ni membre yi si nekk yëpp, nga xam ne ëpp nañ 100 personnes, dañ leen di saytu. Comprendre kenn ku ne fan nga toll ci formation bi, comprendre nga, voilà. Te loolu nag après day laaj ay juyanti ak ay yu demee noonu, voilà. Léegi bu ñu demee ba pare ci loolu nag, léegi ba ñuy ubbiwaat formation bi, comme ni ma ko waxee, formation bi du nekk 190 000, mais 290 000 lay nekk, voilà. Xam naa nag mun nga ko dégg nga ne i formation loolu cher na de. Non, cherul de, parce que liñ ci fas yéenee jàngale, liñ ci jot a jàngale rek après 190 000, liñ ci fas yéenee jàngale yépp moom dina dem valeur 3 millions. Su fekkoon da nga koy jënd formation dëkk tubaab bi, dina ëpp valeur 3 millions, dina ko ëpp sa laay wax, voilà. Loolu ma leer la, dina ëpp li am valeur 3 millions la. Boo ko doon jënd formation, dem si nekk États-Unis ñuy jaayee formation ngay jënd, di nga si fekk loo xam ne dina mat valeur 3 millions, comprendre. Mais nag xam nga mënoo dem formation boo xam ni nee nga valeur 1 million mi ngi ci wala 2 millions, nga ne loolu rek laa koy jaayee. Fii Sénégal la, du États-Unis. Da nga koy dëppale ak fii tamit nu mu demee. Loolu tax ñu def ko 190 000. Bu ñu demee ba ubbiwaat ko tam, ñu koy def 290. Bu ko defee 290 000, foofu nag lañ koy bàyyi pour mu accessible ci nit ñi, parce que tamit boo defaree nit ñi benn affaire, defal leen ko noo xam ne mënuñu si am accès tam, day xaw a compliqué. Waaye tam mënuñu def yenn formation yi, def ci yenn temps yi, def ci yenn énergie yi, comprendre nga, jël lu ñu si xam yëpp def ko si ba pare wëlbati ko, après ku bëgg dugg lañu dugal la. Loolu tam mënul nekk. Nit ñi bu leen yombee, maanaam loolu sax du doo dimbali sax ki nga xam dafa bëgg dugg ci formation. Formation dëggantaan, ki ciy dugg da nga koy fayeeku lu ko jar. Loolu sax day dimbali kiy dugg ci formation bi. Ni mu koy dimbalee mooy day jox formation bi gëdd, da koy jël au sérieux, li mu ci jàng da koy appliquer, comprendre nga, voilà. Su ko appliqué wul la, peut-être dafa am ngànt bu extraordinaire, mais sinon da koy appliquer, parce que lu tax xaalisam bi ci dem jàpp xaalis bu am solo la, loolooy tax da koy jox gëdd. Mais fekkee da nga jël formation boo xam ne valeur bi mu ngi nekk 1 million, nga dugale ci gars yi 10 000 francs, maanaam duñ ko respecté. Buñ ko seetaanee pare, ñu si bëri après duñ appliqué ko, voilà. Parce que tamit valeur bi moo amul solo ci ñoom, mbir mi dafa amul valeur ci seeni bët, bu ko defee duñ ko fonk yenn fonk yi, voilà. Loolu mooy parce que doomu aadama noonu la bindoo tamit quoi, voilà. Loolu moo tax formation bi, il faut nit dina si am lu conséquent lu mu joxe pour dugg ci, donte duñ laaj kenn li nga xam ne mooy valeur formation bi, mais dinañ laaj li munta ñàkk pour nga dugg ci. Léegi nag 190 000, le 30 bii di ñëw fa lay yem. Te su ma nee fa lay yem moom, si kàttanu Yàlla fa lay yem. Suñ ko rombee, maanaam xam nga actuellement nii am na benn benn yoo xam ne peut bëgg nañ si dugg te dañuy ma jox avance ne après ñu mottali ba et cetera. Yooyu daa ko accepté fii ba le 30. Mais bu passé le 30 moom, comme li ma wax, maanaam amul avance soogu dugg wala bokk, astafurlah, ku bëgg avance soogu dugg tamit da ngay avance mottali soogu dugg, même chose. Te noonu sa laay def nii, parce que am nañu avance moom, maa ngi téye seen avance, mais ajouté wu ma ci kenn ci formation, parce que formation pour nga dugg ci moom, li nga war a joxe da nga koy joxe ba mat, ñu soog la si dugal. Voilà, même boo avancé duñ la ci mën a dugal. Suñ koy ubbiwaat nag, dinañ ko def noo xam ni dina extraordinaire. Duñ ko yemale ci YouTube bi kese, mais en même temps dinañ ko def ci ay plateformes yeneen yoom, ay site internet la, voilà. Parce que tamit li may bañ mooy jël lu toll noonu si valeur ci contenu, def ko formation, dugal ko ci YouTube. YouTube on YouTube, xam nga YouTube la moom, ay règlement am la yor, ay affaire am. Bu ñu tëjee sa chaîne tey, boo demee casse pour ñu jox la ko, bu leen nee jox la, bu leen nee duñ la ko jox, duñ la jox benn justificatif, comprendre nga, voilà. Duñ la jox benn explication, duñ la jox benn détail, dañ naan la rek suñ décision jël nañ ko, jeex na, voilà. Léegi nag vidéo yi bëree noonu ak lu toll noonu si contenu ak si valeur, duñ ko def ci YouTube rek bàyyi ko YouTube kese kese kese, donte vidéo yëpp mi ngi sama ordinateur, waaye nag duñ ko bàyyi YouTube kese. YouTube bu xëyee tey supprimer compte ba, temps ngay jëlaat pour defaraat yëpp, organiser waat ko ba et cetera, day jël temps. Loolu nag ñu préféré man def ko ci ay plateformes yu bokkul, def ko mu disponible ci YouTube, comprendre nga, def ko mu disponible peut-être ci Telegram, ñi nga xam ne foofu ma leen di gën a arrangé. Loolu tam ñu ngi koy prévoir, ñu ngi xool faisabilité bi, voilà, ak sécurité bi. Mais bi nga xam ne daal moom c'est sûr dinañ ko def mooy formation bi dinañ fexe mu disponible maanaam ci site internet pour jaay formation. Nga xam tey nit mën na jënd formation bi ba dugg ba koy suivre te du ma contacter. Dañ koy automatiser. Nit ki mën na dugg ci site bi, jënd formation bi, di suivre sans mu contacter ma. Parce que fi mu nekk nii, ku si dugg, il faut nga contacter ma, envoyé sa xaalis, envoyé ma sa email, ma ajouté la. Mais dinañ ko def noo xamante ne après ku bëgg a dugg mën na dugg saa mu jaar si man directement, mais day am accès direct, voilà. Da ngay fay am accès direct, voilà, incha Allah. Loolu tamit ñu ngi koy prévoir, bu ñu koy ubbiwaat nag lay disponible loolu. Pour l'instant loolu mettre guñ ko en place, mais bu ñu koy te dem si xam nga site internet lañ koy jaayee, forme lañ koy jaare.
Formation bi tam, xam nga wax nañ leen si, dañ ci jàngale tamit nan ngay monétiser site internet. Dinañ créer benn site internet à partir de zéro, wala di nga koy paramétrer, ñu ngi ciy def ay contenu. Contenu nan nga koy amee, fan nga koy jëlee, lan nga ciy def, ni nga koy dugale, nan nga koy demander monétisation, nan ngay defee paramétrage site internet yi, comprendre nga, Google Site Kit, et cetera, et cetera, ak analytics yi, et cetera, fi nga koy war a jaar yëpp, ak Google Console, fépp fi nga war a jaar, ni ngay def ba référencer sa site internet, et cetera, yëpp fi nga ko war a dugal yëpp, dinañ ko def formation pour ñi nga xamante ni tam am nañ temps pour defar ay site internet, ñu mën ko def. Yooyu yëpp nag, lu ñu defaat formation loo xam ne dafa laaj mu nekk formation boppam, suñ ko defee ci Business Elite Gold bi tamit, dinañ ko détaché, def ko noo xam ne ku ci bëgg dugg ci loolu doo nga dugg ci. Par exemple tey bu ñu defee site internet, dinañ ko ber, def ko formation boppam, utal ko prix boppam. Ku bëgg jàng site internet, nu ñu koy créer, nu ñu koy monétiser, nga dugg ci formation boobu, suivre ko. Formation montage vidéo ci Filmora, dinañ ko jàngale, def ko ci YouTube Elite Gold bi. Mais après dinañ ko dindi tam, ber ko comme ni ñu ko defoon. Ku ko bëgg suivre tamit, loolu donc intéressé la, nga dugg ci seetaan ko, comprendre nga, voilà, et cetera, ak yeneen ak yeneen yoo xam bëgguma ko wax muy bëri bëri. Peut-être léeg-léeg mun ngaa ko catu sa bopp sax, te loolu lay bañ. Voilà, macha Allah. Moo tax daal fas yéene nañ ci kàttanu Yàlla nag. Waaw, lépp tam ci kàttanu Yàlla, parce que tam bala ngaa naan naam ne fa, comme li ma koy waxee. Voilà, balaa ngay mën a def yu bëri, da nga faa nekk teew ba pare, am wér, am jàmm pour def ko. Voilà. En parlant de jàmm, ñuy ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, parce que yi ñuy wax ni formation, nekk fi def ay vidéo, nekk fi di coow, mais ci parce que jàmm mooy am, comprendre? Bu jàmm amee ba pare, après wér am, comprendre nga? Bu wér amee pare nag, après tal nga tal ko. Voilà, si ngay soo ko mën a ñëwee nag di def yi ñuy def nii yëpp. Voilà, moo tax am yoo xam ne des fois dañuy yomb bañ fàtte ko, muy jàmm ak wér-gu-yaram. Léeg-léeg boo ko amee doo xam valeur bi. Pour nga xam valeur bi, da nga koy ñàkk. Mais nag ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla musul ñu ci ñàkk ñàkk ko soog koo xam. Waaw, ñi ngi ñaan Yàlla daal mu defal ñu biñ ko amee nii ñu xam ko ba mën ko conserver, muy jàmm ak li nga xam mooy wér-gu-yaram. Voilà, Yàlla nañ ko Yàlla defal, defal leen ko yéen ñëpp ñi ngi suivre ci chaîne Galsen Tube. Léegi nag xam naa ñu si bëri courrier yi moom lañ yàkkamti woon, moo tax ñu jiital loolu, mën leen ko waxaale rek. Voilà, Alioune Sène, Alioune Sène, sa courrier AdSense ñëw na. Beneen bi si topp, Moussa Thiam, Moussa Thiam, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Mbay Baye Mbay, Mbay la def, du Baye Mor, Mbay Mor Congaan, Mbay Mor Congaan, voilà, sa courrier ñëw na. Ak Bàcci Ba, Bàcci Ba, sa courrier ñëw na. Abdou Samb, Abdou Samb, sa courrier AdSense ñëw na. Ak El Hadj Mouhamadou M Ngom Ba. So waaye sa tur bi gudd na, El Hadj Mouhamadou Moustapha sûrement lay doon, Mouhamadou Moustapha Ngom Ba, sa courrier AdSense ñëw na. Ak El Hadj Malick Diaw Ndiaye, El Hadj Malick Diaw Ndiaye, yow tam sa tur bi gudd na, ñëw na. El Hadj Malick Diaw Ndiaye, noonu la de, Diaw Ndiaye si. Ak Imam Malick Dramé, Imam Malick Dramé ceeb, sa courrier AdSense ñëw na. Mouhamadou Fadilou Lo, Mouhamadou Fadilou Lo, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Yow moom buggoo ceeb comme Lo nga sant. Lamine Ñaa, Lamine Ñaa, sa courrier AdSense ñëw na. Mouhamadou Lamine Jimbira, Mouhamadou Lamine Jimbira, sa courrier AdSense ñëw na. Khadim Fall, yow tam sa courrier ñëw na. Jean Noël Gomis, yow tam sa courrier ñëw na, moom doon na ma contacté sànq sa dama ko laaj. Omar Touré, Omar Touré, sa courrier AdSense ñëw na. Astou Diop, Astou Diop mii li mu fi ñëw bëri na, xaw ma day nekk dem di demande, di demande. Mais nag ñu préciser, dem ñu def benn précision tuuti. Ku si demandé courrier, adresse bi nga def ko normal, soxlawul bu defee par exemple tey benn 21 jours rek nga demaat dóoraat di defaat renvoi de courrier de, soxlawu ko. Courrier dinañ ñëw. Adresse yi ni ma ko bindee, ku ko defee noonu, c'est que nag du ñëw. Boo am na ñoo xam dañuy dugal adresse bi rek contacté ma, ne ma courrier fu mu toll. Man la adresse bi kañ nga ko def, nga ne ma def naa ko temps yee. Man la ndax envoyé nañ la courrier, nga vérifier, non, non, kenn envoyé gu ma ko. Voilà, après mu ñëw nag, yow tam yaa xayti foo ñu envoyé la ko. Adresse bi nekkul da nga koy def rek courrier bi ñëw, da ngay dugal adresse. Ma xam naa détails yi dafa la, xam naa naa def ay vidéo sax expliqué waat, def procédure yi, daa def ay vidéo expliqué ko, yaa naa dina ci baax. Expliqué woon naa ko mais xaw na yàgg, suñu fàttali ko dem dina ci baax quoi, parce que yëpp procédure la, procédure la, du automatique, yëpp procédure la. Parce que courrier yi da ngay def adresse, soo demee bay bañ toll ci gis ni yow léegi nga war a commencer fayeeku, ñu demandé la validation identité. Soo defee validation identité, 24 heures après ñu envoyé la courrier, poste lay jaar. Suñ la ko envoyé, dina tardé entre maanaam 21 jours ba 45 jours pour mu ñëw. Moo tax su génnul délai boobu rek, soxlawul ngay demaat di demander beneen code. Code bi ñëw kon nga toog 21 jours demandé beneen code, ñaari lettres yi tegloo ñëw, loolu soxlawu ko quoi tamit. Voilà, day surcharger affaire yi rek te soxlawu ko.
Fi li ma fi nekk, li ma fi yor ci ay courrier ni ëpp na 1000 courrier yoo xam ne ay doublon la ak yoo xam ne seeni borom ñëw na nii, ma contacté leen, après jëluñu courrier yi. Ëpp na 1000 courrier. Voilà. Assou Diop, sa courrier ñëw, sa courrier AdSense ñëw na, mais damay obligé garder ko pour en cas. Lamine Silla, Lamine Silla, sa courrier AdSense ñëw na, Lamine Silla ceeb. Ak Bamba Gueye, Bamba Gueye, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Nogay Ngom, Nogay Ngom, sa courrier AdSense ñëw na. Bi ci mujj muy Michel Paul Birane Ndour, Michel Paul Birane Ndour, sa courrier AdSense ñëw na. Voilà, moom tam si turi guddi yi la bokk. Ñu ngi koy ziar, Michel Paul Birane Ndour, ñu ngi lay ziar baax a baax. Waaw, loolu moo nekkoon courrier AdSense yi nga xam ne ñëw na fi. Waaw, ku si nekk rek après boo seetaanee vidéo yi, parce que damay bàyyi ba am temps soo ko toog di jël courrier yi kenn par kenn, di xool ñi def seen numéro ma leen di contacter. Ñi def sama numéro nag du ma leen mën a contacter, dama obligé toog di xaar ñu basé wu ci vidéo bi. Bu ko defee après ma sox leen ko. Léegi nag boo dugalee vidéo bi te contacté ko ma la, bul xaar. Yow leer na sa courrier ñëw na, waaw, def ma signe. Waaw, moo gën a gaaw, parce que man damay bàyyi après damay dugal vidéo bi, des fois bàyyi ba xaw a féex tuuti soo ko nag toog jël courrier yi di contacter seen ay borom. Moo tax yow boo gisee vidéo bi te contacté gu ma la, nga kii ko. Voilà. Xam naa gars yi ngeen di bàyyi xel tamit toujours comme ay youtubeur lañ, créateur de contenu yi, comme noonu lañ koy waxee léegi ni youtubeur mooy vrai tur bi. Voilà. Gis ngeen temps yi, xam naa peut-être convocation yeeg léegi moom daanaka léegi sax xam naa moom yoonu dig moom gars yi tàmm nañ ko ak brigade de recherche fële, section recherche Colobane ak DIC ak am nay jamono yooyu nit ñi xamuñu ko sax bu baax quoi, parce que tellement boo ko dégg ba da nga koo déggati. Mais léegi moom daanaka affaire yi moom daa taxaar moom daal doy na waar. Mais nag comme ñu si bëri ñu fay dem ay chaîne YouTube la ñu yor, ci la ñuy waxee li leen fa yóbbu, ngeen ciy bàyyi xel bu baax a baax. Voilà. Kenn ku nekk nag am nga droit nga wax sa opinion, wax sa xalaat ci mbir yi ni muy demee, nga wax ci li nga bëgg wax, nga wax ko ci respect, wax ko ci loo xam. Kenn ku si ne loo maîtriser wul, xamoo ko, bu ko wax. Loo xam ne wax ju ñaaw la, bu ko wax. Ay saaga, bu ko wax. Mais mun nga toog wax say dëgg yoo xam ne day ñëpp xam ne lii dëgg nga wax, argumenté ko, teg ko ci xam-xam, comprendre nga lu kenn dul mën a dindi te doo manqué kenn respect. Am na benn journaliste ñu ngi koy tuddee, mi ngi tudd Bachir Fofana. Voilà, kooku yaakaar naa bu journaliste meroon comme moom ak ñiy génn ci média di wax, maanaam média yi doon na gën a riche quoi, parce que moom sujet bu mu munti nekk bu ciy wax, comprendre, dina wax boppam, dina am teggin, du manqué kenn respect, te dina wax loo xam dina ko argumenté boo xamante ne yow pour nga dindi ko problème lay nekk, parce que moom day indi ay dalil, day indi ay preuve, comprendre nga. Voilà, waxam da nga koy mën a déglu, daf lay mën a convaincre, te da koy def ci respect ak li nga mooy déontologie bi journalisme laaj. Voilà, ñu bëri nag léegi am ay chroniqueurs yi, xam naa Macky Sall Sonko ko sonnaloon, waaye Sonko chroniqueurs yee ko sonnal. Sonko, Macky, Sonko moo nekkoon opposant Macky Sall, mais Abdou Nguer daa mel mooy opposant Sonko. Voilà, chroniqueurs yi léegi presque ñoo nangu li nga xam ne mooy rôle journaliste yi. Journaliste yi léegi ñoo dem second plan, chroniqueurs yi ñoo nekk ci kanam. Te chroniqueur da cee bëri ñoo xam ni maanaam dañoo mën a wax, rëy nañ làmmiñ di wax, mais maanaam mbir yi li mu laaj ak règlement yi duñ ko xam quoi. Te loolu da ciy baax tamit ngeen bàyyi ci xel. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi suivre, da nga yor chaîne YouTube am, da nga ciy génn di wax, comprendre que voilà, boo waxee toujours del xool ndax li nga wax, parce que tamit di wax di wax bañ dugal la benn puqus teg la fa, moo xam teg nañ ko dëgg, teguñu dëgg, teg nañ la fa, teg la fa benn un mois, 2 mois, 3 mois, comprendre nga. Loolu nag amul sens, sa liggéey taxaw wala amul benn sens quoi. Su fekkee dañ laa tooñ nag moom garaawul, parce que kuñ tooñ tëj la moom, loolu sa maqaam sa moo ci yéeg. Waaw, peut-être say bàkkaar wàcc ci sa maqaam gën cee yokk. Mais li ma wax mooy ñi nga xam dañuy tooñ ba pare ñu tëj leen, loolu xam musiba la. Ñu tooñ nga tooñ ba pare ñu tëj la, nga boole ñaar, yaa tooñ ba pare tëj nañ la. Voilà, loolu xam nga musiba la. Léegi nag ñëpp ñi nga xam ne ñun ñëpp dañoo nekk ci internet bi di wax, ñu ci bàyyi xel bu baax. Kenn ku ne mën ngay wax li nga bëgg wax, teg ko ci dëgg. Bu jaaree fëgg taabal nga fëgg taabal, waaye nga teg ko ci respect, teg ko cam ci xam-xam. Loolu c'est très important. Voilà, kon ñu leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw, incha Allah. Jërëjëf.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.